Salaamaaleykum mbokki waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp fu ci waay mënti nekk, moo xam ci biir réew mi, moo xam ci bitim réew. Di kontaan bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci sunu page Facebook Pas de troisième mandat. Di leen fekkaat fii ngir waxtaan ak yéen actualité yi nga xamante si ni ñoo gën a fës ci semaine bi, ngir àndi ci sunu jàngat. Mbokk yi, biñ bëgg a tàmbalee rek mooy problème mu couvre-feu bi ak état d'urgence bi nga xamante si ni ñu ngi ci loxoy président de la République. Ñenn ñi naan day fa gën a dolli dooleem. Est-ce que sax président de la République nekkul ci yoonu doon dictateur? Mu doon kàddu goo xamante si ni instant bi dina neex a dina naqaree dindi, ndaxte président lu dooleem di gën a bari, yeneen institution yi seen doole di gën a néew. Loolu mooy tekki moom mii kat mu ngi doon ci dictateur. Waaw, mais yeggaguñu foofu, parce que instant bi ba tey ñun jàpp nañ ni Sénégal institution yépp, donte affaiblir nañ leen, wante à tout moment mën nañoo jóg continuer def seen liggéey, parce que état de droit lañ jàppee Sénégal ak république am. Ba tax na ba tey loolu dañ ciy am doute. Waaye doole ji nga xamante si ni président de la République Macky Sall moom la yor, fan la ko mën a jëmale ak fan la mën a jëmale askan wi? Ñun tey jii nii ci loolu lañ bëggoon a waxtaanee, parce que bu leen fàtte ni ci mandaawam bu njëkk, lim njëkkoon a def pour gën a dooleel boppam mooy lépp loo xamante si ni opposition la woon ci kanamam, daka néewal doole. Ñi ci doon dëgër dëgërlu, ñenn ñi da leen a tëjoon, ñenn ñi mu tëjoon leen sax ba génnee leen réew mi. Képp ku taxawoon di jéem a andi ay leeraange ci Sénégal ni muy doxee, fekkee ci administration nga nekk mu ràjjee la, wala fekkee ci yenn services yi nga nekk yoo xamante si ni mënulaa ràjjee, da lay juste génnee Dakar, affecté la ci yenn région yi nga xamante si ni dafa gën a sori, ñuy loolu ñuy tuddee mettre au frigo. Bu ko defee nga bañatee nekk ci en surface bi pour déranger ko. Waaye ñu ñëw ci deuxième mandat am, ñu gis ne donte justice moom ci premier mandat am sax la ko néewaloon doole, waaye fii dañoo gis ne justice bi dëgg-dëgg sax elle n'est plus existante. Et li desoon mooy Assemblée nationale, donte mu ngi doon jafandu ci mandat wala passé, fi mu ne nii Assemblée nationale moom tamit dafa jébbalu. Ba tax na institution yi nga xamante si nii ñun moom lañ jàppee woon comme barrière wala frein bi nga xamante si nii mooy mën a freiner yenn saa yi ay ambition yu président, yooyu yëpp dañoo commencé nërmeelu. Loolu moo tax dooley président di gën a yokk, di gën a jëm ci kanam. Waaye doole jii nii, donte ñenn ñi dañuy naan baax na pour gën a gaawal mbir yi, donte ñun sax jàppewuñ ko noonu, parce que dëkk yi am institution yu forte yëpp seeni mbir yaa ngi dox normalement sans retard. Waaye comme que ñun philosophie boobu lañ ñu bëgg a gëmloo ci Sénégal, même buñ ci àndee, mën nañu wax ni lii danger la. Danger la, ndaxte président de la République, kàttan gi yëpp mu yor, kenn rek instant bii nii bu continuer nii moom la mën a faire face, moom la mën a jàkkaarlool à l'avenir, te kooku moo ko ëpp doole, mooy askan wi. Duñu bett ci couvre-feu bii nii rek bañ commencé gis ay manifestation, ndaw yi nga xamante si ni ñoo nekk ci gox-goxaan yi ci Ndakaaru jóg di taali pono wala di wane seen mécontentement ci situation yi. Lii moo koy waral, parce que amatuñu kenn koo xamante si ni moo leen war a waxal ci seeni soxla. Moo tax ñoom dañuy jàpp ne ñoo fi sës, ba tax na noonu la ñu jógee wane seen naqar. Loolu moo tax pouvoir yi nga yépp nga xam ne nii président de la République yor na ko, mu jàpp ne doole la moo koy may mu jëm ca kanam, fi mu koy jëmalee, est-ce que wóor na ci Sénégal? Ndaxte buñ jàppee, bu askan wi demee ba jàpp ne amatul kenn ku mën a faire face au président de la République, ñoom ñooy obligé wu jóg jàmmaarloo ak moom. Te loolu mën na andil Sénégal ay crise yu nga xamante si ni mën na dépasser suñu njort, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Ba tax na dañ koy wax ci boppam, di soññ tamit institution yi nga xamante si ni moom mooy Assemblée nationale ak justice, ñu gën a góorgóorlu. Donte waa Assemblée nationale jàpp nañ ni ñu ci ëpp mooy majorité bi ay député président de la République lañu, waaye ak lu ñu doon député président de la République, donte du yoon, wante ak lu ñu ko doon doon doon, nañu góorgóorlu ba di jéem a freiner yenn saa yi yenn doxalin yi nga xamante si nii yépp day gën a tax président di gën a am doole, di gën a affaiblir Assemblée nationale. Ñoom ñoo war a moytu loolu, ndaxte fekkee ay député président lañ, ñoom ñoo war a def le tout ba président am ndam.
Waaye yoon wii ñu ko jëlal nekkul yoon woo xamante si nii am na mucc. Mbokk yi, beneen ponk bi nga xamante si nii ci laa bëgg a waxtaanee sax, daanaka continuité lii la, parce que dañ doon dégg ci benn kilifa gu màgg biir Sénégal bu doon wax naan réew mu amul justice, nan la fa nit mën a dëkkee? Question boobu noonu, question bu am solo la ci instant bi nii fii nga xamante si nii Sénégal toll na ko, parce que bu ñu xoolee l'ancien président Dakar Dem Dikk, mais maître Moussa Diop, ak l'actuel président bi nga xamante si nii moo fa nekk, fan yi dañoo commencé gis coow lu bari jóg ci ñoom ñaar. Coow li nag mu doon coow loo xamante si nii ñun gàcce lañ ciy am, parce que ñoom ñaar ñëpp ay nit ñu am valeur lañ, nit ñu jàng lañ, nit ñu xàmmee yu xam-xàmmee lañ. Kon buñ jugee di wax, war nañoo mën a wax lu jëmal askan wi kanam, waaye jóg di yàqantey der, loolu noonu ñëpp a ko ñaawlu, te ñun noonu lañ ko jàppee. Mooy lan? Mooy ce n'est pas normal. Instant bi fu réew mi toll, képp ku jug, rawatina yenn saa yenn autorités yi, buñ jugee ay tuumalante, ay yàqante der ñoo fay am. Loolu mënuñu kaa nangu. Waaye muy revenir rek ci question bi, mooy lan? Est-ce que justice Sénégal instant bi amati na ko? Parce que lii nii, fekkoon justice mi ngi dox normalement, di liggéey ni mu war a liggéeyee, yaakaar naa ni kenn du jóg di tuumalaal, di tuumal sa morom wala di yàqante der. Ndax lan? Ndaxte justice à chaque fois boobaa day def liggéeyam, rapport yi ñu koy continuer ba mu sës, di koy topp, luñ ci war a leeral ñu leeral ko, luñ ci war a joxe à l'heure ñu joxe ko, contrôle bi di am. Yooyu yëpp bu doon am, yaakaar naa ni yàqante der bi du am. Te lii dafa dem ba sénégalais yi commencé kaa banaliser, mu doon lu dangereux. Ndax lan? Ndax lii mën na continuer di gën a yokk corruption ci réew mi, parce que gars yi dañuy def lu leen neex parfois te justice du réagir, wala boog bu dee réagir mooy c'est parce que bokkoo ci nguur gi wala da ngaa bokkoon ci nguur gi génn, gars yi attaqué la, dal sa kaw. Ce n'est pas normal. Ba tax na procureur moom ku war a mën a taxaw la def liggéeyam. Ñun sax yenn saa yi dañuy jaaxle, parce que ñun vraiment dañoo jàpp ne est-ce que Sénégal sax loolu noonu ñuy tuddee procureur, est-ce que ma nga fa ba tey? Doo comprendre, parce que yenn dossiers yu bari yoo xamante si ni jug na ci dernier temps yi, procureur amoon na ci yoon, Assemblée nationale amoon na ci yoon, waaye pourquoi à chaque fois dañuy soofantal mbir yi? Li muy jur mooy toog ci presse bi, ku nekk di porter presse, coow li bari, dëgg di ñuy réer ñun askan wi, te duñu xam fu mbir yi di mujj. Mu doon lu ñuy naqarlu loo xamante si nii justice war na cee taxaw, wante corps de contrôle yi aussi ñu war a def seen liggéey lañ. Président de la République jàppale leen ngir justice gën a dox ci réew mi, bu ko defee yàqante der yi mën a gën a wàññeeku. Mbokk yi, ponk bi ñu bëgg a terminer mooy sax ponk bi nga xamante si ni moo ñu gën a amoon solo ci waxtaan bi, mooy problème mu Covid 19 ni mu commencé di tasaaroo ci réew mi Sénégal. Ban taxawaay la ci askan wi war a taxawee? Parce que bu leen fàtte, bu yàggul dara, yéen ñëpp, képp kuy sénégalais, yaa ngi dégg ñu naan la ñoo jëloon deuxième ci wàllum xeex coronavirus, ci dëkk yi dàq xeex coronavirus ci monde bi. Waaye loolu donte nguur gi mooy jóg di koy bàqoo, fekkee dëgg la, nañ jàpp ne ñun askan wi, wala bokk yéen askan wi nga xamante ni yéen ay yeewoo Sénégal, yéen a ko liggéeyoon. Parce que bu leen fàtte, moom régime bi, ba coronavirus duggee ci réew mi ba tey, ñun gisuñu benn jéego bu mu teg boo xamante si ni day xeex coronavirus. Amul. Parce que ñoom peut ñoom leneen lañ doon xeex lu dul coronavirus. Dem sax fii damaa bëgg leen signaler benn affaire, mooy gis nañ professeur Seydi, liñ ko tuddee ak liñ ko jox, yaatalal ko ko, tuddee ko ko, mooy xaw ma cabinet laa koy tuddee, xaw ma affaire am boobu. Loolu noonu professeur Seydi la ñu bëgg rek lancer benn message ne ko ak lu mënti xew, dimbali ñu ba lépp luy xew ci réew mi, ci hôpital yi, ngay koy wax di koy joytu, parce que gis nañ la ba nga waxee problème mu manque de plateau médical bi nga xamante si ni moo nekkoon fële ca Ziguinchor. Automatiquement nguur gi dañoo jugoon di kaas ne waroo ko woon waxee foofu. Yàggul tuuti ñu tuddee la benn affaire, parce que gars yi noonu la ñuy jouer ak ñun. Maanaam soit dañ lay neexalee xaalis, wala soit ñu neexalee la leneen loo xamante si ni dinañ mën a téye sa làmmiñ ba doo mën a àddu ci yenn question yi. Ba tax na loolu noonu dañ koy artu. Waaye ñun waa askan wi, bu ñu xeexul coronavirus, Nguur gi mënu kaa xeex ba génnee ci ndam. Ñun waa askan wi rek ñoo mën a booloo takku xeex coronavirus, génnee ko ci réew mi, sinon suñuy ëllëg dina metti trop. Li tax ma wax loolu mooy tey jii nii, donte ñun ñëpp ñu ngi dutewu ci vaccin yi, nekkul l'objet débat bi instant bi nii, waaye coronavirus ñun ñëpp war nañoo respecter mesures barrières yi, di takk suñuy masque, di raxasu, di def ay di assurer distanciation bi, xeexal ko suñu bopp ñun waa askan wi. Sinon buñ ko deful, coronavirus dina fa gën a yaatu. Donte ñenn ñi yenn saa yi dañuy naan am na feebar yu ko gën a metti nekk biir Sénégal, gars yi lijjantiwuñ ko, waaye nañ bañ a juum, ndaxte corona bu yàggee ci réew mi mën na dem bay faat lu ëpp sax feebar yéenee lañ daan faat. Ba tax na ñun ñëpp faw ñu takku xeex, génnee suñu bopp ci guuta gi. Sinon buñ ko bàyyee mu continuer, conséquences yi lenn la, mooy lan? Mooy Sénégal képp ku fa nekk sa génn dootul yomb dem extérieur, wala touriste yi dootuñu mën a ñëw Sénégal, parce que dañuy jàpp ne buñ ñëwee mën nañ faa contaminé wu, te loolu noonu économiquement mën naa rey réew mi, te à long terme mën nañoo jural ay jafe-jafe yu baree bari bari ci côté bépp. Ba tax na yéen askan wi, ba ngeen xeexee coronavirus tasaaroowul, kon ba ngeen ñu bàyyeeku tuuti coronavirus commencé tasaaroo, nañu takkuwaat xeex, xam ne ñun rek ñoo ko mën a génnee ci réew mi, bañ a compter ci kenn. Mbokk yi, lii laa leen bëggoon a andil tey ci waxtaan, di kontaan bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen di jaajëfal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Merci beaucoup.